Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci benn tomb rek, muy gaaw gu jamono gaaw te daanaka bàyyiwuñ ci xel. Bokk yi, bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk aaya ba suñu Boroom di wax ak nun ne bind gi mu bind asamaan si ak suuf si ak wuutale gi muy wuutale guddeeg bëccëg, bu guddi demee bëccëg ñëw, bu bëccëg demee guddi ñëw. Nee na foofu kaawteefug suñu Boroom a ngi fi goo xam ne jar na settantal, waaye ñi am xel ñépp ñi ngi koy settantal. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Ñi nga xam ne nag ñoom la tuddee woroomi xel, mooy ñi nga xam ne bis bu romb xam nañ ne wéy na, du dellu siwaat. Bu boobaa nag, su bis ba jàllee, balañ caa tegaat benn bis, danañ ne tekk settantal ba xam, jéem a tontu ay laaj. Laaj bi mooy bis bii dem nga xam ne du ñëwaat mukk, ana nu ma ko tàmbalee bi jant bi fenk, ci lu ma nekkoon, ci lu ma ko tàmbalee? Bii ñu demee ba digg bëccëg, ana lu ma ca def diggante digg bëccëg ak suba? Su jant bi tàmbalee so, mu ne diggante bi ba digg bëccëg jotee ak fii jant bi sooyee, ana lu ma fi def? Suñ ko doon laaj suñu bopp, laajaat suñu bopp, ba kañ, kañ la jëm? Lu mu yàgg-yàgg moom duñ fi sax. Bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargay bis penc yomb naa xam, daanaka àgg nañ ci. Nee na bis penc du taxaw mukk jot lu dul nit seetlu doxuk jamono gu gaaw. Mu mel ne at mu ne bu ñu nee at maa ngi jeex, day mel ne weer ci moom ci gaawaay. Weer wu nekk day mel ne diggante aljuma ak moroom ja, aljuma ak moroom ja ju nekk day mel ne diggante fi jant bi fenke ak fi muy soyee daal kese. Waaye fi jant bi fenke ak fi muy soyee it day mel ne wenn waxtu ci gaawaay. Wenn waxtu it day mel ne sawara wu jiital ak mboob, ñu di ko wax ak daay. Da nga gis mu topp waar woo xam ne da nga naan lii moom fii ak gannaaw suba munu fee tàkk, waaye booy xool mu lakk lépp jàll feneen. Kon noonu sawara di lakke am ñax nag, mu tudd ak daay, noonu la bis yi di lekke suñu dund. Bokk yi, ñun ñëpp ñu xam ne kenn ku nekk daamar jëm dugg mu di ko yóbbu ab dëkk, toogu ba mu toogu moo ko yóbbu fa mu jëm, te toogu bi jógewut fi mu nekk, waaye lim nekk mooy daw, lim nekk mooy dox. Kon boog bu ñu xoolee gaawu jamono ci bis yi, ci weer yi, rawati ci at yi, daanaka duñ xam suñu dund ci luñ ko jeexal. Ndax bu jant fenkee, am na lu ñu fanaanoo biig ne bu ñu xëyee dem ca nis tuuti, leneen fekkaat ko fi, leneen fekkaat ko fi, nga xam ne du xaj ci bis bi. Su bis bi mooy li ma ci jublu mooy jant bi, donte guddi gi ci la bokk, waaye ja'alna nahaara ma'aashan, ja'alna layla libaasa. Bu nekkee ci kër kër jooju lim waajaloon ngir tey, leneen dabaat ko, leneen dabaat ko, jant bi daal di so, xelam dal dellu ci, delluwaat ci kër ga. Kër ga bu ca delloo, la xelam di mujj dem rek mooy yëlëb ab lalam tëdd. Yëlëb lal ba wu tëdd nag, li wolof doon wax moo ciy nekk. Su dee ndaw la, ne nañ ndaw saa bu noppaloo, bu jógaatee gën a am doole. Waaye bu dee mag nag, saa bu noppaloo, bu jógee tànk yi bañ, ndigg li bañ, tànk loxo yi bañ. Moo tax ñun ñëpp ku ne daa war a jàppe moroomam, ku ne daa war a jàppe boppam mag. Mag du dallu, mag du nopp. Gone moom mën naa nelaw Sonn, nelaw, yeewu, mel na melaatoon. Waaye mag moom bu nelawee yenn nelaw yi, bu jógee rek gis ne mag dikk na, tànk yi tàmbalee bañ, yaram wi tàmbalee bañ. Kon boog bis yi di jaar di jàll, lu mat a jàpp la. Ku ñuy wax Xasanul Basri yi moom nee na woon, da ngay jàpp ne yow mii di dox ay bis nga. Saa bu jant fenkee so, bët setaat, am na lu bari lu jóge ci yow loo xam ne du dellu si waat. Bu ñu xoolee tey, dañ naan tey la ajjuma, nis tuuti ñu ne waat suba la ajjuma waat, ñu ne suba la ajjumaatee, ñu ne waaw waaw, mu ne ay wa jamono yekk gaaw, te fekk moom demut fenn, waaye lim dugg mooy dox. Kon boog seen ku nekk war naa laaj boppam, taxaw seetlu ci gaawug jamono, lum ca fàggu, ndax lu dem du dellu si waat. Mi ngi mel ne rek horaire bu dëkk sàngam, horaire bi su xasee ba dem, am na dëkk yoo xam ne ci ay jamono, ay bis bu nekk la horaire biy départ. Ku ne xam na ni horaire boobee, ku ñëw fekk mu dem, wóor na ko ni horaire ba dem na te du ñëwaat fii ak bis sàngam. Loolu nag amul ci àdduna. Àdduna moom bis bu ñëw day gën a jege àllaaxira. Horaire bi mën naa dem nga gis ko yóbbante, waaye àllaaxira moom amul kenn ko yóbbante, yaa demal sa bopp. Moo tax way su naa xool aaya bi nga xam ne moom la suñu Borom di wax ak ñun ne yéen ñi gëm Yàlla ci anam yi ñu koy gëmee yépp, kenn ku nekk nay xool di settantal boppam, ana lum dawal mu jëm ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Aaya boobu nag jar naa settantal, settantal gu gudd, ndax ëllëg si biir Yàlla nee na yawma idin am na fa foo xam ne fii xayrun mustaqaran wa axsanu maqila. Ëllëg am na foo xam ne fii kuñ ne fa nga jëm, sam xel dana dal, ndax mandarga yu koy wane mooy daa dawaloon. Ñiy tukki xam nañ ko, mooy fret, jiital bagage yi ba mu war a àgg, nga dem génneel ko sa bopp. Kon boog at yiy dem, bis yiy dem, am na ñoo xam ne dañ naan ñun ndaw ñi jàpp ne dese na lu bari. Te Sëriñ Souhaïbou Mbacké bind na ci ab téeréem ne mag day dem, ndaw di dem, ku dul mag du ndaw di dem. Kon boog ku ànd kum xel fekkee jant bu fenk ba so, war naa jàngat, waaye rawate ca weer wa, rawate ca nag at ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na fan wu gudd moom la ñëpp di ñaan, waaye mooy koo xam ne dundam gépp ci lu baax la ko nekkoon. Man taala, benn waaye ko laaj: ayu naasi xayr, ki gën ci nit ñi ku mu doon? Mu ne ko: man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Mooy koo xam ne am na fi at yu baree baree bari, te la buñ ko seetee atam yépp la ci ëpp ci la nit ñi xam, ci lu baax lañ ko xam. Mu ne ko: ayu naasi sharrun? Mu ne ko: mooy koo xam ne ki yàgg na fi lool, waaye mënoo teg sa loxo ci lenn lu mu fi def ci lu amal njëriñ jaami Yàlla yi. Te ku fi defut lu amal njëriñ jaami Yàlla yi nag, du am lu mu fa yóbbaal lu ko amal njëriñ. Ëllëg bis ngi ñëw boo xam ne ci bis yi lañ koy xamee. Bokk yi léeg-léeg nga taseeg nit fi barab, moo xam muy penc ma, wala ci fu ngeen daje nii rek, ci kër diw, wala ci jàkka ji sax, wala ci service, ngeen joxante fa ay numéro, maanaam xamante fa daal. Waaye léeg-léeg mu woo la ne la: maag yow a tase barab sàngam, ci barab sàngam, waxtu sàngam, yaa ma joxoon sa numéro, nga fàtte ko. Loolu nag ëllëg am na ñu muy dal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na fu Alxuraan di wax ne: wa yawma yaxshuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahaar yataarafuna baynahum. Bu bis pencee bañ dajale ñépp, am na ñoo xam ne seenu jaar barsàq ak àdduna, seenu ñàkk dawal tax na dañuy mel ni ku jaarutoon àdduna. Seenu ñàkk dawal dañuy mel ni ku fi mës a jaar. Duñ boo leen àdduna sax ñu fàtte lan la woon. Foofu lay waxee ne: qad xasira alladina kadabu bi liqaa illah. Ña fay gën a ñàkk dëgg dëgg na nga xëye duñ am dara, ñàkku biir go ak biti, rafle, mooy koo xam ne kii lu waay wax rek mu ne bu leen ñu waar, àdduna dañu fi indi ngir ñu dund fi, wala may dama toll ci sama Ndaw dama koy dox, bu ma ko weesoo weesu ko. Te si sooy bu nee na mag dana dem, ndaw di dem, ku dul mag du ndaw di dem. Ñaata nit la ñuy dooñ rek suul, dooñ dooñ suul. Am ñoo xam ne matuñu, jotuñoo mat far dem. Moo tax ku am lu mat 60 jëm 70 at war naa seetantal atam yooyu, weer wu nekk lu mu ca def. Ndax kat ñi ma ko junjee léegi, am na ñu Yàllay laaj, ñu seeni mbokk di laaj laajante. Da nga fàtte, waaye xamante woon nañ de, joxante woon nañ ay numéro, mu nekk fan la woon, kañ la woon. Waaye nee na am na ñoo xam ne it ëllëg Yàllaa leen di laaj, Yàlla moo leen di laaj: kam labistum fil ard adada sinin, ñaata at ngeen def ci kaw suuf sax ba ngeen fa nekkee? Ñu daal di xool ni xool ne qaalu labisna yawman aw ba'da yawm. Daal na Yàlla fas'alil aadiin, laajal ñi nga xam ne ay comptable lañu woon foofee, ak i xamkati lim ak i xaymakat. Am na ñoo xam ne mooy seen liggéey. Laajal ma leen ba xam moom ñoom ñaata at laa fa def. Fàtte na àdduna, fàtte woon na ko ndax dawalu fi dara. Yàlla ne in labistum illa qalilan law annakum kuntum taalamun. Yàggu leen fa de. Soo fa amoon 100 atit, bu ñu xoolee la fa àdduna nekkoon nga door a ñëw ak la nga fa la fa amaat boo ginnaaw ba nga fa jógee, da nga xam ne àdduna yàggul. Waaye ñaata at yi ma lay laaj mooy loo fa jot a def rek, loo ma séddoon moom, lu mu séddoon Yàlla ci ak dundam. Léeg-léeg nit nekk fi barab ci dëkki àdduna yi rek, nga ne ko ñaata at nga fi amagul, mu ne fàtte naa ko. La ko waral mooy dafa tegu dara bëtam lu dul xëy wàcc tëdd yeewuwaat, xëy wàcc tëdd yeewu kese. Bu dee julli yi nga xam ne moo ñu fi dajale, ka ca gën a góorgóorlu naan bu wàccee day boole julli yi ko faat yépp ci bis bi. Faatu ko moo ko tey, faatu ko da ko bàyyi mu jàll. Lu la faat mooy loo xam ne da ngaa jotadi woon wala wérewoo woon ba mu jàll, mënoo ko woon. Waaye loo xam ne da ngaa ne ci liggéey bi moo la dox sa diggante ak moom, yaa ko tey. Musiba la. La ñuy fay nit ki jaru ko. Yi ak bis yi, weer yi ak at yépp, nañ ko jàppe toog bi nit ki toog ci daamar ji muy dugg di dem, moo xam muy wata wala avion wala saxaar wala sareet, fi mu toog jógu fi waaye mi ngi dem. Su ko defee nag danañ ci ràññee ci àdduna diw daa wéradi, ñu dem seeti ko, ba yàgg ñu ne wér na, ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, ba yàgg ñu ne tey la diw di séentu gan, maanaam dañ ceetal, ñépp dem ca, muy bisu mbégte. Waaye bis boobee bokk yi la muy jur mooy diw am na doom, bu fekkee nañ ko bëggee noonu la ko Yàlla dogalee, ñépp dajawaat fa bëgg, ba yàgg ñu ne dajawaat ne diw faatu na. Yooyu rekk fi nekk. Bis boo xam ne bii ñëpp dañuy bëgg ak bis boo xam ne bii dañuy mettit lu lool. Bis yi ñëw ko dem nag moo ñu indil bis yooyu yëpp. Waaye bu mu ci mën di doon, kenn ku ne ci ñun na xam ne lu gaaw a gaaw la dugg. Ci ay jamono ku ma saan jóge fii dem dëkk sàngam, mën naa yàgg ci yoon yi lool, waaye léegi gën naa jege. Danaa la may nga ñëw léegi, daal di ñëw. Yaar tax na mu demam bi gaaw, lim dugg gaaw na, waaye fi mu jaar di demet gaaw na, gaawal na ko. Bu ñu xoolee ci gaawaayu àdduna, ci misaal, ku mel ne sëñ Modou Moustapha Mbacké wala sëñ Fallilu Mbacké ak sëñ Bachir, sëñ Baara, ci ñi gën a siiw ci njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp ñi ngi gën a àdduna 1800 nangam. 1800 ak léegi ñetti xarnu dox na fi. 1800 dem na, 1900 dem, ñu ngi ci 2000 nangam. Te ñooñu am na ci ñoo xam ne seen doom a ngi fi. Kon lu gàtt gàtt la ci dundu nit koo xam ne ñetti xarnu fekk na ko, fekk na ko mooy ak njabootam a ngi fi ba léegi. Bu fi ab sëtam nekkee sax fekk na ko. Kon boog nañ gaaw di fàttaliku bis yii dem, bis boo xam ne jant fenk na, soxla yañ cay am, bu jant bi sooyee nañ xool la ca suñu boroom moom ak lañ ko ca moomale, moom lay nangoo moom, ak lañ ca baal xel ëllëg suñu bopp.
Ak lañ ci sédd jaami sunu borom ñi nga xam ne Yàlla dafa ñoo boole ak ñoom, ñii mën nañ, ñii mënuñu, ñii xam nañ, ñii xamuñu. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam ba waxtu yi, bis yeeg weer yeeg at yëpp bu ci dem la cay doon suñu rëccu mooy lu teewoon ñu def lu gën a bari lu baax rek, doonte rëccu mënta ñàkk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.